Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñi ngi rafetlu sunu ànd ak yéen. Seen mbokku Talla Diakhaté Khelcom moo nekk ci kàddu gi. Maa ngi nuyooti mboolem ñeent xaaj yi dégg sunu kàddu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ci nit nekk ñi ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ginnaaw bu loolu jàllee, xam ngeen ni am na ay chronique yu ñu daan def di ko tudde sama xalaat ci tolluwaayu réew mi. Waaye ba tey chronique bi mi ngi jëm ci sama xalaat ci tolluwaayu réew mi, waaye sama xalaat ci tolluwaayu dëkk bi ma nekk di Touba Mbacké. Ku ne xam na ni Touba bu weeru màggal tero dafay nekk serbe yoon, maanaam dafay nekk jëmuwaayu mboolem rek kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi. Ci kilifa yi aada yooyu nag, mu mel ni am na ku naan Son Excellence président Macky Sall war na fee ñëw seet si kilifa gi di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Man nag du ma APR, ànd ma ak président Macky Sall, waaye nag taalibe Sëriñ Tuubaa laa boo xam ni lépp loo xam ne rek dafa jëm ci war may dëkk bi, am naa sañ-sañu yëkkati sama kàddu joxe ci sama xalaat en tant que taalibe Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Lépp luy war may dëkk bi rek, ñun suñu bakkan lañ ciy teg. Président Macky Sall, ànd maak moom tey, ànd maak moom ëllëg, bokkuñu gis-gis ci politique, bokkuñu xalaat ci politique. Loolu moom leer na ñu bari ñi may topp. Waaye nag dafa am ñu jóg ni bu dikkee fii ci Touba, maanaam danañ saboote dikkam googu muy dikk ci Touba. Te Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi nga xam ne moom moo fi nekkal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, muy ak ganam, mu bëgg nag ñëpp ànd ak yar ak teggin. Mu mel ni am na fi ñoo xam ne ci dëkk bi daanaka jëf ji ni def jëfi bàyyi ma la. Su ma nee jëfi bàyyi ma mooy koo xam ni topp nga sa bakkan, lépp luy sa intérêt bopp rek sa bakkan nga cee teg. Loolu nag lan ni il faut mu dakk. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nit la koo xam ni jëmm la joo xam ni li muy xiirtal nit ñi mooy bëgg Serigne Touba Xaadimu Rasuul, tege ci yoon siraatu mustaqiima. Mu am nag ñoo xam ni politique fi ñu toll dem na ba fëkk leen ba xàmmeetun lan mooy worma, xàmmeetun lan mooy dignité, xàmmeetun lan mooy ak taalibe. Ci santaas ak tappale ak wuruj ci leen di dox. Ba tax na ñooñu ñu yëkkati seen kàddu, ñenn la rek ci ñuy politique fii ci Touba, ni kat bu dikkee fii ci dëkk bi ganuk ko sëriñ bi danañ xajamal dëkk gi, danañ ko saboote. Loolu nag duñ ko may kenn, duñ ko may kenn. Na leer, ñun ànduñu ak Macky Sall, ànduñu ku ànd ak Macky Sall, waaye nag sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké moom lépp lu mu bëgg rek, loolu suñu bakkan lañ ci teg fii ci dëkk bi, bu dëkk bu tedd bii di Touba Mbacké. Loolu man Talla Diakhaté Khelcom maa ko wax, te jël nañ suñu matuwaay yépp incha allah. Li wér te wóor daal mooy ñun saa bu weeru màggal teroo, lépp lu jëm ci politique, ku nekk am na koy àndal ci politique, ku nekk am na koy défendre ci politique. Waaye su màggal jubsee, surtout weeru safar bii ñu nekk, jàpp naa ne ku nekk war ngaa am leneen looy xantewoo lu dul gan gi kat bu dikkee danañ ko saboote, danañ ko yuuxoo. Te man jàpp naa ni sëñ bi même bu amoon ganuk monaat wala ganuk till, ñun dañ ko war a warmaal, jox ko ab cër. Waaye ñun du aw warugar ci ñun ñenn ci ñun jóg di def ay vidéo, di wax, di coow, di ratatati naan gan gi dañ koy sabot. Loolu moom duñ ko may kenn. Sant woo mën a sant ak koo mën a doon ak foo mën a bàyyi koo, na nga xam loolu moom suñu bakkan lañ ci teg. Ginnaaw bu loolu jàllee tamit, am na fi ñoo xam ne ñi ngi def ay vidéo di wax lu nekk ñu koy wax ci vidéo yi. Te gis nga ñooñu def ay vidéo noonu di ñàngale kat, di dox ci ay chantage. Tey jii koo ci woowoon jox ko ab somme ci xaalis, tey jii mu defaat beneen vidéo boo xam ni dafay am ixtilaaf ak vidéo ba mu defoon démb. Kon loolu du lu dëggu. Man Talla Diakhaté Khelcom nag ci dëggu ak dëggal ci laay dox. Lépp lu ma mën di yëngu ci politique, ci chronique, ci yëg joxe sama xalaat bu Serigne Touba Xaadimu Rasul soxlaa, sama lépp jël naa ko jox ko Serigne Touba Xaadimu Rasul. Bi may soog a dugg ci wàllu communication, di yëkkat sama kàddu di wax ñu may déglu, damaa dog woon ni lépp lu may wax maa ngi ciy yéene liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasul. Loolu nag ci laa nekk. Kon nag képp ku jóg ngir bëgg a juwaloo ak waxi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi nga xam ne moo fa nekkal Serigne Touba, suñu bakkan lan lay jaay. Loolu moom la leer ñëpp. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal, dëkk bi genn kàddu moo fi am te ak kàddoom lay doon. Loolu maa ngi ko yëgal mbokk taalib bi yëpp. Képp ku jóg ngir bëgg a salfaañe bëgg-bëgg Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, déclaré nañ la guerre ak koo mën a doon. Jërë ngeen jëf.